Machine ba joona suubu leen dem gaar ba.
Wàccaayu màggal Kazu Rajab édition 2020. Mbokki internet yi, programme bu am solo la leen Ndindy Actu yembal. Xam jaar-jaari Serigne Fallou, li waral ñuy màggal bis bi, diggante Serigne Fallou ak njabootu Serigne Touba, digganteem ak maam Cheikh Anta, digganteem ak maam Thierno Birahim Mbacke, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ak it lu ngeen bëgg xam ci Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke, deuxième xalif général des Mourides. Mbokk yi, xaar leen ko ci Ndindy Actu TV. Programme bi fas yéene tàmbali naka le 20 février. Kon daal mbokk yi, mën ngeen abonné gaaw gaaw ci Ndindy Actu TV. Lii lépp ci programme nu jagleel ko màggal Kazu Rajab 2020, seen plateforme Ndindy Actu au cœur de l'événement.
Machine ba joona suubu leen dem gaar ba. Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu.
Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yéen ñi seetaan seen Ndindy Actu, ñuy am mbégte bu baax di àndaat ak yéen ci jataay yi ñuy ànd ak yéen ci gëstu gi nga xam ne moom lañ doon def di ko xeeñcu jaar-jaar yi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. Balay boobu ñuy siyaare baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne mi ngi koy naal, Yàlla def mu àggalee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko moom. Di nuyu bu baax sëñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi nekk jataayu sëñ Fàllu, moom it Yàlla guddal aw fanam te wéral ko. Waaye di nuyu sëñ Abdul Fattah mi nga xam ne mooy suñu buntu ci kër sëñ Fàllu, ci kër sëñ Tuubaa, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Nuy am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci jataay bi tey fii ci Ndokk. Ndokk di barab boo xam ne fuñ ko tuddee rek xel daana dem ci bi ñu liggéey jumaa ji. Ku ne xam ne bi ñu liggéey jumaa ji, xeer yi ñu ko doon liggéeyee ñi ngi ko jëlee fii ci Ndokk. Tey ñu am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci waxtaan yooyu, ñu ànd ak sunu kilifa, sunu sëriñ, waaye suñu lépp di sëriñ Maam Thierno Mbacke. Kon dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di jaar ci nga xamante ni fa la ñuy war a dem, muy fi ñu doon gasee carrière bi. Kon sëñ Maam Thierno, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Wajaxal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew ci seen Ndindy Actu, ñu ngi leen nuyu baax a baax, fa tabarakallah, di leen siyaar, di diital di siyaar bi Cheikh Mamadul Muntaqa al Bachir, di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq, naal yim naa la liggéeyal maamam Cheikh Ahmad Bamba ci toolu lislaam, sunu borom defal ko tawfiq. Noonu la ni siyaaree xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, fa tabarakallahu. Sëriñ Abdou Fatah, comme noonu ko waxe, mel na ni Ndokk dëkk la bu am solo boo xam ne néew na nga tudd taarixu yoonu murit te doo tudd Ndokk. Kon fa tabarakallahu ñu ñëw fii di gëstu, waaye suñ fi ñëwee nag xel dana dem ci koo xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal te làmmiñam miinoon na Ndokk lool, te it mu doon barab boo xam ne it barab bu am taarix la ci yoonu murit, ndax comme noonu nga ko waxee, mel na ni liggéey jumaa ji lu ci ëpp xeer yi nga xam ne moo doon liggéey jumaa ji fii lañ ko jëlee. Comme noonu nga ko waxee rek, incha Allah fas yéene ne dugg ci mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak dem ca barab ba nga xam ne fa la xeer yi doon jóge. Incha Allah ñu ànd ko yéen ngir gëstu jaar-jaar Cheikh Mamadou Fadal, waajale ko màggalu Kazu Rajab. Kon sëñ Abdou Fatah dina la jox kàddu gi rek ñu dugg ci liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Maam Thierno, noonu nga ko waxee, mu mel ne histoire buñ koy indiwaat, ndaw ñi xam ci, jàng ci, dana tax ñu mën a yokk seen pëseef. Ñuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci rek ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi. Kon dañuy dugg ci biir, xam naa xëy na du ñàkk ay mag ñoo xam ne mën nañ cee wax loo xam ne dara du ko dindi. Kon buñ demee ci penc maak mu mel ne gis nga lii jumaa la joo xamante ni ñoom it ñu ngi ko fay naal, ndax dëkk boo xam ne fa lañ doon tabaxee jumaa, buñ demee ba fay naal jumaat seen jaan wàcc. Kon dañuy dugg ci biir rek, incha Allahu taala.
Bambara kami xaadam togg ndeego la jébbal kaalanta dem rootil donga yi xëyu toolam. Soxna Jaara moo sellal donga yamu daa rootal seen jeneer ba moo niital sawru faal, sawru faal moo jëfal ba muy leeral moo tax dëndam yaa nguy jib te yëpp naa jëf jël.
Bamba mooy néeg ba Cheikh Ibra di lamp bay.
Kon mu mel ne kon Ndokk dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg la.
90am de tofal na.
90 at.
Ci li ma ci xam.
Ci li nga ci xam.
Waaw, ndax man de fi laa juddoo.
Ndax mën nga ñëw dikkal?
Yaakaar naa ne 27 ak léegi tey mu dem ñeent.
Ndax mën nga ñëw indil kan moo sanc Ndokk?
Ndokk, ñi sanc Ndokk fii, ñi ma ci xam, ku ne wax Njagata Njang de ak Ibra Xuja Géey ñoo njëkk a ñëw dal Bulel Moodi. Ci li ma ci xam, liñ ma ci wax te boobu kenn xamut fu ma ne. Ñoom ñaar ñooñu ñoo njëkk a ñëw jaar ku ñuy wax góor ngeet mu dëkk Bulel Moodi. Bañ fa ñëwee jóge Mbàkke, wax nañ ne dañoo ñëw ne ñoom de dañoo bëgg ay tool. Bañ ko waxee góor gi ne nañ nekk ba julli tisbaar ñu dem ci àll bi. Ban julli tisbaar nag ñu jógee foofa ci Bulel Moodi, booba Bulel Moodi lañ ko wax, booba Daaru Raxmaan neegul.
Daaru Raxmaan sax.
Bulel Moodi booba Bulel Moodi nekk de, waaye Daaru Raxmaan booba nekkul. Waaw, bon jógee wax nañ ne ñëw nañ ba nga ceeb montagne moom fa dend ak yéen gi nga xam ne da ngay dugg si xur rek wut si tool sëñ bi. Góor ngeen wax na ne nañ yemoo fii maag yéen, ngeen tàmbalee fii jëm nii, man ma tàmbalee fii jëm nii. Nee na maam Ibra mi nga xam ne booba moo ci mag, ndax booba maam Jaga moom ñëwul, dafa yeble. Moo ne ko lu nekk fii ñu fi ne lu fi yëngu, ñu ne ko fii ba balal doy lu fi yëngu rab la, dara neewu fi. Ba ñëwee dañ daan gor di ñibbi Bulel Moodi, buñ wàccee foofa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan. Ba gannaaw gi ca déwén sa sama bay ñëw na fi fekk fa nijaayam Ibra Xuja Géey di fi taxawal gileemam. Ba mu demee ba tàmbali, man de fii dama fi war a wuti tool, ne nijaayam ne ko guy gaynde, guy gaynde mooy tabax bee fa la nekkoon. Xur si nga gis kàddu gu mag gi nekk ay kàmba ngi fi woon, booba daa da feeñagutoon. Nijaayam ne ko teef naa fa juróomi seebu de, bu fekkee caaxaanoo ma may la ko nga tàmbalee fa. Sama bay tàmbalee fa jëm nii. Ba nga xamee ne def na noonu ba sama maam ñëwee ca déwén sa, mu ne Bulel Moodi sori na, nañ wut kër. Ba ñëwee dànk penc mu nga woon ne tool maam Jaga la nekkoon, Njagataa ña waaw.
Loolu daal noonu. Kon sëñ Ibra Xuja Géey moom nga wax ak ñoom ñoo sanc ñoo.
Njëkk a ñëw fii bu ñuy sanc fii moom. Sama maam ñëw na da doon seen mag nag jiitu. Leen woon kër yi.
Macha Allah taala.
Ñoom Ibra Xuja Géey ak Njaga Tànjang ñoo njëkk a ñëw fii wuti si tool. Waaye nag bi ñuy wuti si tool itam te booba amuñ fi makkaan, dañ daan liggéey liggéey di wàcc di dem fee. Waaw, ba nga xamee ne bii nag def nañ noonu ba sama maam dikkee def na leen dem leen ca dànq gi, ñu tudde ko dànq penc. Gone yu bari dégg nañ ko, ku koy fi nekk wut itam. Wax nañ ne nekk nañ fa 7 at. Sama maam na leen fii kat gànt na, ñu dem fee. Foofa nag xaw ma luñ fa am moom wax dëgg, ndax gannaaw bi ba mu lakkee fii lañ sanc.
Muy Ndokk gi.
Waaw, mu sanc fii, mu bi mu sancee fii ak léegi yaakaar naa ne 90 yi dafa xamul lu ci topp, waaye topp na.
Day laaj ndax sëñ Fallou mas naa ñëw fii ci Ndokk, fàttali ko fi ak ñëwam fi, ndax mas naa ñëw fekk la fi wala dégg nga yoon wu mu fi ñëw na.
Fi ñëw ñii di ko siyaare, waaye sëñ Modou ci boppam moom la fi dëxaloon.
Sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw.
Moom la fi dëxaloon.
Moom la fi dëxaloon muy ca penc mais kër gi féete nii. Sëñ Modou Bousso Dieng ko rëdd. Waaw, loolu fi la ma fekk. Sëñ Fallou moom daana wax lu bëri, waaye lim daan wax itam Ndokk moom boo déggee ñu ne ko adressé lu ci bëri gën a bëri sax sëñ Fallou lañ ko adressé. Waaw, moom Ndokk lañ daan wax. Bi mu fi deelee sëñ Modou Bousso yi, bi mu fi jógee Alaaji ko wutu, waaye Alaaji moom xam naa ne Ndokk la ko xawta, dafa tuuti fi moom jooja jamono. Xëy na bu doon léegi dana mën a kii, waaye jooja jamono tuuti na fi moom, waaw.
Te si kal kal maaram soxna Jaara mi war na tax jigéen nangu sëriñam boole cem du kat ak xel si mu di yaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram.
Ne ñi ngi taxaw kenn ci ñi nga xam ne ci biir dëkk bi lañ dëkk, muy Sëriñ Abdou Lahad Diouf. Sëriñ Abdou Lahad, yow nga dëkk ci dëkk bi muy Ndokk. Ndokk di barab boo xamante ni soo fi ñëwee, lu histoire fàttali, kenn du fàttali jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy waajal bisam, muy Cheikh Mouhamadoul Fadal, ndax lu bari fii def na ko fi, liggéey ni Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy. Lan nga ñu mën a fàttali ci loo xamante dégg nga ko ci mag ñi ci barab bi ñu jàkkaarloo?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di békki it ñëw gi ñëw fii. Kon nga xam ne bërëb bii moom, bu ñu fi taxawee di wax, yaakaar naa ne maanaam mën nañoo wax ci lu baree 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 bari ci jëmm ji nga xam ne maanaam fàttali ko nañ bu baax ay jaar-jaaram, muy Cheikh Mouhamad Fadal, rawatina maanaam dayo ba nga xamoon ne liggéey bi ñu fi doon liggéey amoon na ko. Kon xam ne bu ñu tuddee Ndokk, Ndokk yaakaar naa ne fi la ñu gasee xeer yi nga xam ne moo nekk, moo demoon ci jumaa ji, di xeeri carrière yi. Xeeri carrière yooyu bi ñu koy gas, Sëñ Fallou booba yaakaar naa ne ngi gis gée nga seen tey jii ca biir kàmb yi nële, fa la Sëñ Fallou daan toog. Bu ko defee bokkoon na ci dal bu mag bi nga xam ne moom foofu barab boobu Sëñ Fallou daan toog. Kàddu gee ngay gis ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha moo nekkoon dalam. Kon nga xam ne maanaam mag ñi dañ fa daan takkaayu, daan liggéey liggéey boo xam ne da daan yéem nit ñi comme ay malaaka la ñuy doon. Nga xam ne dañ daan yenoo fii xeer yi, yenoo fii di dox, buñ sonnee teg ko. Am na ci ñoo xam ne sax dañoo ràññi ko woon ci biir ba nga xam ne dañ leen a dañ daawale ne ñii nekkuñ ay nit, nga xam ne dañ daan yenu xeer yi te koo yenne ko bañ baa ñuy àgg Touba. Muy liggéey bu yéeme bu rëy. Ba bi Yàlla suñu borom dogalaatee Sëñ El Hadj Baara toog xalifa, bi mu toogaatee xalifa, ñun ñëw na fii boole ñu ak Sëñ Abibum Sëñ Fallou, ne ñu damaa bëgg jumaa ji, dama ko bëgg feddliwaat, gën a yeesalaat lépp, gën a yaatalaat mbir mi ba jumaa ji gën a tegewaat ci yoon. Tege woon na ci yoon, waaye xanaa yokk rek, gën a bay waaram. Dafa ñëw fii di ñu gasloo carrière. Lu jiitu loolu tubaab yi ñëw nañ fi ngir xam ne fii lañ doon jëlee xeer bi ñuy liggéeyee jumaa ji. Ñu ñëw fi samp seen leng, gas ba sonn, mënuñoo jot benn xeeru carrière. Keroog Sëñ Alaaj Baara bi mu ñu joxee ndigal, loxo lañ ko doon gasee, te balaa takkusaan a jot liñ soxla woon ci carrière génn na. Nga xam ne lu gën a yéeme loolu ci àdduna moom gisuñu ko fenn moom, muy baaxu Sëñ Tuubaa dëgg rek. Te yaakaar naa ne Sëñ Fallu moom bu ñu ko dee wax mooy lépp. Yaakaar naa ne kon bu ngeen fi delsee yéen it, maanaam wax dëgg Yàlla def lu mel nii duñ def lu dul bég ci lool, te liñ ci mën a wax it bari na lool. Xanaa di ragal guddal geeg yooyu ndax temps beeg yooyu rek, waaye wax dëgg Yàlla nekk na dëkk boo xam ne daal buñ dee fàttali ko rek ci jaar-jaar nii, maanaam benn dëkk gënu koo rëy martaba wala maqaama, mënuñ koo wax, ndax ñun murit lu gën a rëy jumaa yi Sëñ Tuubaa ji amuñu ko, te jumaa ji kenn mënu ko tudd te tuddoo Ndokk. Kàmb yaa ngi nii, yaakaar naa ne ngeen di jàkkaarloog moom, kenn du ko nattable. Fii ngeen di ñëw it, ku ne xam ne dëkk bi fii leen wër fépp daara la, te daara buñ koy wax alxuraan la ñuy wax, te alxuraan buñ ko waxee waxati Sëñ Fallu, nga xam ne moom lépp rek kon day delluwaat ci biir Sëñ Fallu rek. Yaakaar naa ne waykat bi waxoon na ko, allahu sul fadlul xasim, ku may ngëneel deesu la yéem. Seex Fallu mooy Fallu Lamin, turam bi doy na xarnu bi. Waaye ñu dellusiwaat tey ci daara ji wax alxuraan. Kon lan mooy alxuraan? Buñ dellusiwaat ci alxuraan yi, dañuy waxaat ne Sëñ Fallu Yàlla da koo beralaat loxo, ndax doomi Sëñ Tuubaa yi bari nañ lool, waaye jéem mennum Sëñ Fallu rek ngay tudd, laaj ko ban bis nga gane jamono, mu ne la jàngal alxuraan. Nga ne ko foo dëkk, mu ne la jàngal alxuraan. Noo tudd, mu ne la jàngal alxuraan. Looy liggéey, mu ne la jàngal alxuraan. Biñ ne ko kañ nga feeñ jamono, daf ne yaa ayyuhal lazina amanu izaa nuudiya li salaati min yawmil jumaa. Nga xam ne kon bisub àjjuma la feeñ jamono. Ñu ne ko foo dëkk, mu ne allazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husnul maab. Ñu ne ko ban bis nga gane jamono, wax na ko, wax naa ko sànq ci ginnaaw. Ñu ne ko looy liggéey ci mbindeef yi, mu ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Kon yaakaar naa ne yërmande mbindeef yi rek moo ko tax a ñëw ci àdduna. Kon yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa fayal. Xanaa di yemale foofu sunu kàddu rek, ndax wax dëgg Yàlla kenn mënta wax lépp la.
Mu mel ne Sëriñ Maam Thierno Mbacke moom la ñuy laaj ci, ndax sëñ Abdou Lahad mi li mu wax dafa am loo xam ne warees na cee jàngat, muy daf ne fii moo ne woon fële ca kàddu gi ngay seen sëñ Modou Moustapha fi la doon dal ci biir xur bu ñu àggee danañ la wan fi sëñ Fall doon dal.
Muy loo xam ne ñoom ñaar jamono boobu mënooñu wax ne ñooy doomi Sëñ Tuubaa, tooguñ rek di noobale, waaye dañ doon sonn di ànd ak taalibe yi. Loolu ñun jamono lan lañ ci war a jàngatee? Loolu moom mel ne sëñ Maam Thierno danañ la ko laaj. Sëñ Maam Thierno, dégg nga sëñ Abdou Lahad li mu wax, lu mu wax mooy nee na sëñ Alxaaji Baara bi ñu ànd ak tubaab yi léegi lañ jël gas gisuñ, waaye doomu aadama yi taalibe sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee dañoo gas tuuti ñu gis loo xamante ni léegi gisu ko. Sëñ Maam Thierno Mbacke, kon jataay bi lan nga ci dolli ci di sëñ Abdou Lahad mi wax?
Bi ma xoolee ci ginnaaw am na lu bëri lu ma fàttaliku, mooy day wane ne Serigne Touba li nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon da ko awale ci alxuraan, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo wax ne waqul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu. Soo duggee fii ci xur yi da nga xam ne ñoom pratiqué nañ loolu, théorie nañ ko, pratiqué nañ ko, ndax fii ku fi nekkoon maanaam waxuma la dara, waaye ni mu xawee sore yu mel noonu ku yaafus du fi nekk. La gën a doy waar nag moom ñoom suñ mosaa liggéey ba noppi seen dal yi ñu nekk, yaakaar naa fii mooy dalu Cheikh Mouhamadoul Moustapha, nga xam ne ñoom kon daawun dellu Tuubaa. Kon bi sëriñ bi joxee ndigal li rek ñoom seen yitte jëpp mooy na liggéey ba àgg, moo tax ñu daa fanaan ci àll daa ci yendu. Kon day wonoon rek Sëriñ Tuubaa pour ñu jàngat ko mu gaaw mooy liggéey dafa bokk ci yoonu murit, dafa bokk ci yoonu murit. Nga xam ne même mag ñi comme noonu ko waxee yeenu aw xeer jóge fii ba fii ci ndokk ba Touba, loolu pëseef la, yitte la, waaye bëgg Sëriñ Tuubaa la. Maa ngi doog comprendre li Sëriñ Tuubaa di wax ne ñi képp koo xam ne liggéey nga ci jumaa yàlla jégal na la. Man maa ngi doog a gëm lool ne li tax sëñ bi wax ko, kon ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi faaw nga sonn, ndax xam ngeen ne xeeru carrière moom lu diis la. Ñaareel mooy yeenu gi lu am xaw a am ay jafe-jafe ndax ni mu bindoo. Kon suñ ko daa yeenu jóge fii ci ndokk yóbbu ko ba Touba, kon mel na ni ñun daal war nañoo gën a jàngataat bu baax a baax ci liggéey, xam ne lu mënta ñàkk ci yoon wi la. Xam ne Sëñ Tuubaa mboolem ñi nga xam ne mag ñi fi nekkoon, Cheikh Abdoul Fatah di Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, ñoom seen adduna jëpp dañ ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Toogu doogu ñëwoon rek di xoole, waaye toogu ñëwoon rek di dunde Bàmba ji, waaye ñoom dañ daa dundal Bàmba ji. Ndax fii soo xoolee ca ginnaaw xam ne ñoom ñu daa dundal Sëriñ Tuubaa la, ñu daa liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Ndax sëriñ bi mbokk mi doon interview rek wax na ko mu ne am na tubaab yi fi ñëwoon yoo xam ne danoo ñëwoon doon xool carrière bi ndax di ko jàngat, waaye danoo gas ba sonn gisuñu dara. Bi leen Cheikh Mamadou Fa Cheikh Sëriñ El Hadj Bara joxaati ndigal, soruñu ca gas ba gisaat. Day mel ni kon dencub Sëriñ Tuubaa la woon. Ku fii ngeen gis ci ginnaaw denc Sayxul Xadim la. Kon fa tabaarakallaa su fekkee dañuy waajal Kazu Rajab ñëw fii ci ndokk fi nga xam ne Sëñ Fallu soo tuddee aw turam wala nga tudd ay jaar-jaaram faaw nga tudd ci ndokk. Ñu ñëw fii nga xam ne fi la nekkoon, danaan dem léegi fa nga xam ne fa la daloon, leeral leen ko. Kon daal day mel ni Sëñ Abdou Fatah lii moom lu war a jàngat la, loo xam ne daal Sëriñ Tuubaa daal moom moo doon ko xam ne Yàlla da koo tànn, waaye tànn ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom si Abdou Fatah.
Te mu mel ni ko am na solo, xam naa dañuy dugg ci biir.
Kaw la daanaane moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan ba aras di waxtaani naan sa kaw ak leer ya moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rekku mu mel ni kiimaan mu ran koy ngeniil ndaw ngoolaan.
Tey ñu dikkoon ndokk doon xeeñcu jeexit Sëñ Fallu, donte mënuñoo xam lépp waaye ñu xeeñcu leen. Mu mel ni fii sëñ bii ñu taxawal moom am na loo xam ne dégg na ko ci mag ñi, muy loo xam ne xewoon na fi, muy tur woo xam ne yaakaar naa ñëpp xam ko, muy sëñ Cheikh Fall Baye góor, moo xam ne aw turam fii la jugee. Nit nag bu defee dara bañ tuddee ko tur, ñàkkul njàmbaar goo xam ne def na ko ba tax ñu tuddee ko tur woowu. Kon sëñ bi, ndax mën nga ñëw dikkal ci loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar baax, di rafetlu dikk bi ngeen dikk fii, di ñaanal si borom defal leen tawféex. Waaw, boo gisee liggéey jumaa ji, ndax ay xeer yu bëri ñëwoon na fi, waaye ban xoolee dañoo xool ne bu ndokk bi rek moo mën a liggéey jumaay Tuubaa ji. Sëñ Fallu ci la ñëw fii nag, ba mu ñëwee commencé liggéey bi, après ci la ko tuddee ndokk. Waaw, ci la noonu ndokk, ndokk yàlla sax la waxoon, ñun ne naan ndokk carrière rek, waaye ndokk yàlla la waxoon. Waaw, loolu mu nekk lu yéeme nag, ndax teen bi nekk fee ba ñëwee Baye Fall yi ñëw fi, am na teen bi nekk fee ñaa ngi ko jaaju Fall, ba ñëwee Baye Fall yee ko gas. Léegi seen dal bi moo nekk kàddu gi nekk fee bi ñëw Baye Fall yi. Léegi ba ñëwee nag fii nga xam ne commencé nañ gas kàmb gi, moom dafa nekk lu yéeme loo xam ne fi leen tuddee Sëñ Cheikh Fall Baye góor moom ngeen dégg. Ndax boobu ba fi Baye Fall ñëwee di ko gas, boobu kàmb gi sori na ci suuf lool ba xam ne kenn mënu ci dugg, waaye Baye Cheikh Baye Sëñ Cheikh Fall mu dugg ci biir. Ba mu duggee ci biir nag di gas, bu sëqee peelam bi bu sànnee ci biti lay génn. Waaw, après ci ba Sëñ Fall fekk Sëñ Fall moom mi ngi toog comme ci ngis gi ci wax boobu, ci pliant bi la toog, ci ngis gi moom foofu la toogoon. Am ñi nettali na am na kàddu gi nekk fii, ci la doon toog ak pliant bi, comme nettali lu man nu ma ko déggee. Waaw, dégg naa ba mu gisee loolu ci la ñëw tiim, ci la ne ah waaye kan moo nekk fee ci biir? Ñu ne ko kee de Sëñ Cheikh Fall la, Sëñ Cheikh Fall Baye góor la.
Ci Sëñ Fall nag ci la ñëw ba tiim ko. Ba mu ñëwee ba tiim, gis ni muy def, nga xam bu sëqee ba bu tubbee peel bi rek, bu ko sànni ci bitti la jëm. Ci la xool ba Seex ba yàgg mu ne waa si Seex baay góor waay, waa góor waay, waa góor. Ba nu ko waa góor nag, loolu moo indi Sëñ Seex Fall Baay Góor, Baay Góor, waaw, loolu la.
Mu mel ne xam naa sëñ Mame Thierno, ni ko sëñ bi waxee am na solo. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, tur woowu ndekete ak njàmbaar moo tax ñu tuddee ko ko. Foofu yaakaar naa da nga am itam yow bind boo ñu fa war a jox ci loo xamante ni xëy na ndekete ku mas a def ak njàmbaar ku ne rek am na tur woo xam ne mooy mandarga ak sa njàmbaar. Ba tey fii xam ne pax mi sëñ bi, sëñ Maam Thierno, warees na cee jàng lu bari. Mooy li nga doon wax léegi rek ci mag ñi, liggéey bi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa jaraloon na leen lu bari. Xam ne tey fii dugal la fi ngay gas ak jamono booba ni méttee, loolu ñàkkul xëy na loo ci mën a dolli ci loo xamante war nañ ko ci jël ci biir.
Jërëjëf sëñ Abdou Fatah, li nga wax moom am na solo lool. Kon day mel ni turu Baye Góor suñ ko déggee dañuy jàpp ne rek tur la noonu, waaye daa am lu ko waral. Daa am kon loolu li ñu ciy jàngat mooy message la boo xam ne képp ku nu wooyee dara rek sax njàmbaarte moo ko wone. Kon loolu day wone ne Cheikh Ibrahima Fall pëstéef bi nga xam ne am na ko Cheikh Ahmadou Bamba ñoom da cee yar ak njabootam. Ndax soo ko gisee kamb gi xam ne du kamb bi caaxaan. Ndax jamono yi waxuma la même actuellement nii rek soo duggee ñi mu woo dugg ci kamb gi fanaan fa wala nga def dara ngir triste gum ta xaw a triste. Ca jamono yooyu kon la gën a doy waar. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak i leer, mu dugg fii di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon lii daal lu am solo la loo xam ne nit ñi war nañ ko baxel, wane na daal àdduna li tax Yàlla anduñu fi mooy liggéey ak jaamu Yàlla, te kenn mënta am dara lu baax lu ay ci ay coono. Mboolem yonent yi nga dégg, mboolem nit ñu baax ñi nga dégg, soo gisee Yàlla gërëm leen wala mu jox leen ay may, ci coono lañ ko jëlee. Kon fa tabarakallahu ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, da ngeen xam ne yoonu murit liggéey moo ko lal. Kon war nañoo jàngataat surtout ci jamono ji nga xam ne mbokki ndaw ñi mel nañ ni lu xaw a yaafuus ci ñàkk liggéey. Kon wane na ne daal réew mi pour mu jëm kanam liggéey tax mu jëm kanam, waaye liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne mooy liggéey moo koy doxal. Ñu ngi ndokkeel di nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, moom bi mu ñëwee moom yëg na loolu. Yëg na ne Sëñ Tuubaa dañ ko war a liggéeyal. Li nga xam ne moom la Sëñ Cheikh Fall Baye Góor def fii, Sëñ Mountakha wane na ne kon yoonu murit bi himmaatin aliyaati, comme ni ko sëriñ waxee ci xoqa, yitte ji kawe ngay am. Kon mu ñëw naal ab université boo xam ne su noppee incha Allah Afrique moo fi gën a yaatu. Kon loolu la sëñ Abdou Fatah doy na waar ci kamb gi nga xam ne.
Mu mel ne sëriñ Maam Thierno, fi mbokk mi wax na ko léegi, dafa wax loo xam ne lu mat a taxaw la. Mooy loo xam ne ku ne xam ne tubaab yi niñ xarañee, ñu jël seen lenge gas gisuñ, ay doomu aadama ñëw gas gis. Mu mel ne loolu daal dencub suñ borom mënees na ko fay jàng ba tey ci dimbali gum nar a dimbali waa kër Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daa doon ci kàddu yi nga xam ne maa gën a yéem mooy Sëñ Tuubaa. Kon xam nga am na fu mu wax ne suñ borom defal na ma loo xam ne defalu ko ab yonente. Loolu nag suñ la ko waxee nii directement doo ko mën a dégg, waaye wane na ne moom bëgg ak bëggam gi nga xam ne ba mu nekkee ca Maayomba doon ñaan borom bi tabaaraka wa taala ne ko damaa bëgg am ci réew ma ay jumaa yoo xam ne ñaari jumaa lay doon. Kon suñ borom dencaloon na ko xeer ya nga xam ne moom la war a defar ci jumaa ji, moom fii la ko dencaloon. Moo tax bi tubaab bi ñëwee doon am yëgoon ne xeer yi nga xam ne moo defar jumaa ji xeer yu am solo, xeer yu am qualité la, ñu ñëw fi andi seeni jumtuwaay yu yaatu yoo xam ne su fekkente woon ay jumtuwaay dong ngay génne xeer wi coom mën nañ ko génne, waaye ñu xool ba sonn génnut. Kon loolu day wane ne Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne da koy liggéey suñu borom am na fu mu ko dencal. Moo tax loolu fa tabarakallah lu am solo la. Loolu day wane daal yëf sëriñ bi moom lu ko suñu borom dencal la, saa yu jotee rek moom loolu feeñ.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu, fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul masin ba joona suubu leen dem gaar ba.
Wàccaayu màggal Kazu Rajab édition 2020, mbokki internet yi, programme bu am solo la leen Ndindy Actu yembal. Xam jaar-jaari Serigne Fallou, li waral ñuy màggal bis bi, diggante Serigne Fallou ak njabootu Serigne Touba, digganteem ak maam Cheikh Anta, digganteem ak maam Thierno Birahim Mbacke, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ak it lu ngeen bëgg xam ci Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke, deuxième khalife général des Mourides. Mbokk yi, xaar leen ko ci Ndindy Actu TV.
Programme bi fas yéene tàmbali naka le 20 février. Kon daal mbokk yi, mën ngeen abonné gaaw gaaw si Ndindy Actu TV. Lii lépp si programme mu jagleel ko Màggal Kazu Rajab 2020, seen plateforme Ndindy Actu au cœur de l'événement.